Julli ca yonentam bu tedd ba Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, moom itam julli ga nga xam ne moo yell ca tedd jëmmam ju tedd ja. Sant Seyxana Cheikh al Xadim radiallahu anhu wa nafaana barakaatihi, di ñaan borom bi subhanahu wa taala mu fayal nu ko. Del siwaat di yeesalaat nu yooyu ndokk yeeg ak ñaani di ko sàkk ci yéen waxtu woo nekk, saa su nekk, te lépp ñu ciy jiital ki nga xam ne mooy xalifa bi di Sëriñ Muhammadul Muntaqa ayyadahu llah wa nasara. Di ñaan borom bi subhanahu wa taala mi moom lépp, yor lépp, sañ lépp, te kenn du ko laaj li muy def, mu guddal aw fanam bu baax a baax, wéral aw yaramam, may ko talak ak jàmm jum liggéeyale lislaam, liggéey bu sedd xolam, liggéey boo xam ne bii dana ci amee lépp loo xam ne lu kawe njortam lool. Ñaan googu noo ngi koy ñaanal mboolem xulafaa yi nga xam ne ñoo ne ci buntu kër yi diine yi ci Sénégal gépp, di leen ko ñaanal ñoom it ñu am ci lu kawe seeni njort ci seeni liggéey. Di tàllal suñu loxo waxtu wu nekk ak saa su nekk borom bi subhaanahu wa taala, moom mi am jàmm te yor jàmm te kum ko may nga am ko, Yàlla na nu tuural jàmm ci suñu réew mii di Sénégal. Waaye nu koy ñaan it nawet bii nga xam ne tey moom lañ dugg, te nga xam ne yaakaar yu baree baree bare ci la aju, suñ borom subhaanahu wa taala mii yéwénal tey barkeel tey def, Yàlla na ko barkeel, Yàlla na ko def nawet bu duuna duun, nawet boo xam ne bii bu woom lay doon, te may nu ak wér, may nu ak fekke ba lépp sotti, te lépp nu muurloo ko ci lépp loo xam ne neex na Yàlla. Loolu suñu borom mën na ko, Yàlla na ko defal. Nu koy ñaan itam moom mi borom jàmm ji, jàmm ji mu wasaare ko ci mboolem réew lislaam yi nga xam ne yépp ñoo nekk ci biir kaw suuf. Loolu lépp mën na ko, nu koy ñaan mu wuyu suñu ñaan te defal na ko nu mu gën a jàppandee. Ñu dellusi rek di fàttali suñu bopp, di fàttali mboolem jaamu Yàlla yépp, xam ne bëkki démb njaay rek noo ngi weesu woon ay waxtu yoo xam ne waxtu yu xat la woon. Tabaarakallaahu, noo ngi sant borom subhaanahu wa taala mu yokkaat xéewal yi, waaye yokkaat jàmm ji, yokkaat yaatu gi, muy waxtu yu xat yu ñu romban ngir jàngoro joo xam ne dafay ñëwoon, xëy na donte jógagu fi, waaye xat-xat yañ ca tolloon suñu borom wàññi na ko bu baax. Ndax danoo tolloon ci xat-xat yoo xam ne dañ noo baare woon, mënuñu na dem fenn, mënuñu na ñëw, mënuñu liggéey, mënutuñ dara. Xëy na loolu suñu borom teggil na ko, Yàlla na teggil li ci des lépp, jël fi jàngoro ji ba set wicc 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 ba kenn du ko tuddati. Xam ngeen ne ci waxtu yooyu ñu doon ñaaxe bu baax ci ay ndimbal yoo xamante ne bii jullit yi doon nañ ci góorgóorlu bu baax seen kéemtalaay kàttan, ndax kenn ku ne aajo woon ko fa tabaarakallaahu. Waaye ndimbal loolu nag dañuy jullit bi ala kulli xaalin waxtu wu nekk dafay war di dox ak jamono, di toll fu nga xam ne fa la tolloog moom, di tolloog moom fu jamono toll, nit ñi toll fa mu toll fa ak ndimbal loolu. Ngeen gis ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu al infaq fi sabilillah, muy dundal ci dundale ci yoonu Yàlla, dimbale ci yoonu Yàlla, di bunt boo xam ne bii bunt bu yaatoo yaatu la, tey bunt bu am njariñ boo xamante ne bii benn bunt boo xamante ne bii ëpp na ko njariñ ci xet li jullit bi ci addunaam ak ci àllaaxiraam dafa bariwut. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam andi ci xadis boo xam ne sëriñ bi radiyallahu anhu andil nañu ko, sarxaal nu ko, leeralal nu ko, wax ne: wa qiila in xadara yowmul baari wa duriba siraatu fawqa annaari wa kaabada alwaral jawa wal xumma naada munaadin ahina ahlul xidma lil muslimina fa ajaabu ajmain fa yoomaroona lil jinaani musriin. Mu wax ne jant buñ demee yowmal qiyaam, te foofa nag moo gën a am solo, coono bi ñuy sonn yépp yowmal qiyaam la, moo ko moom. Lépp loo xam nit ki mi ngi koy ndaxañ ci jëf ju baax, jëf joo xam ne ji jum yaakaar mën na koo texeel, mën na koo noppal ëllëg, bis boobu moo tax nit ki di sonn coono boobu. Mu ne buñ fa demee ñuy dox, xam ngeen ne foofu bari na ay jalt-jalt yu fay xew lool, diggante xataay baag, yàggaayu taxawaay baag, métit wa ca nekk ci tàngoor waag, ñaq waag, lépp ma nga fa, kenn mënu koo lim ba mu jeex. Waaye peese jëf ya ak téere yi nga xam ne Ci lañ den ndaxañ suñuy jëf fii ci àllaaxira, fii ci àdduna. Téere yooyu di naaw di dem ci seeni woroom, lépp lu ci nekk ay njàqare la yoo xamante ne bii ak diggante xisaab yaag rek la ya ay étape la yoo xamante ni benn bu ci ne bala nga ko romb fa tabaarakallaahu da nga sonn lool. Waaye ba ca gën a raglu, gën caa metti, mooy ba nga xamante ne bii loolu lépp jàll na ba nga xam ne benn étape moo des, muy jéggi siraat. Nga xam ne foofu moom boo ko xasee jéggi rek sa kër ngay daal di jëm. Bu fekkee kër ga këru xéewal la, wala bu fekkee kër ga këru safaan bala, waaye moom foofu moom xam nga ne moom boo ko weesoo rek dem ci sa kër. Foofu fii yëpp fi la ñuy gën a demee. Dañuy wax ne malaayika yi, maanaam yonent yi sax, li ñuy baax baax, li ñuy tedd, mu wóor ne dañuy texe jant buñ di ngay xam taxaw nañ ba ñu jël siraat gàcc ko ci kaw sawara jahannama, kenn ku ne war a jéggi dem foofu. Ñoom ñooñu sax di gën a tedd jaam yi, jaam yi gën a tedd ci kaw suuf, dañuy tiit ban ñaan seen borom naa ko suñu borom sallim sallim sallim, yàlla nga nu musal, yàlla nga nu musal, yépp ay tiit. Soxna Aysa radiyallahu anha mos na wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko ndax jaam bi ci boppam bu demee yowmal xiyaam ndax dana fàttaliku awaa këram, ay njabootam? Mu ne ko waaw, dana ko fàttaliku de, waaye am na ñetti jotaay yoo xam ne day foofu moom fitam dana dem a dem a dem a dem ba dootu fàttaliku ma nga ñu xam ñoo ay njabootam. Te barab boobu ma wax léegi muy ñu jéggi siraat ci la bokk. Jéggi siraat defe naa duñ ko waxtaanee ndax doy na waxtaanu boppam, waaye daal mooy dernière marxala boo xam ne bi fi nga ko weesoo rek kenn ku ne sa kër ngay def yem laa cay dem. Bu boobaa nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na su boobaa su borom day yebal benn malaayika ne ko yéeneel ma, laajal ma ñi nga xamante ne bii ñooñe bañ nekkee àdduna ñoom dañ dañ liggéeyal jullit yi ci seeni itte ak seeni aajo. Su boobaa léegi su malaayika moomu yéenee ñooñe dañuy wuyu, te ko ca bokkutan doo ca mën a bokk, doo mën a bokk ci wuyu booba. Su ko defee ñooñu moom dañ leen daal di wax ne leen yebal leen na leen acca yéen mur day leen dem ñu coow dem aljanna, yéen bu la fi nekk di jànkonte coono yi jéggi siraat ak yu ma xamut. Defe naa loolu kon rek jaral na jullit bi dundam yépp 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 mu def ko ci li nga xam ne mooy liggéeyal jullit yi. Liggéeyal jullit yooyu nag dafa nekk lu yaatoo yaatu, di bunt bu yaatu, nekk tool bu yaatoo yaatu yaatu. Nu gis na nag nu bëgg a ñaax suñu bopp, ñaax leen ne leen liggéey boobu danoo gis ne ñii nga xam ne ñoom la ñuy tuddee Touba ca kanam fii ci dëkk bii, kenn kenn jiituwu leen ca, ndax ñoom ci anam yépp wax naa ne tool bu yaatu la, waaye ñoom tool bi yépp foo leen fi seen ci biir tool bi, tool bi yaatu yaatu, foo xool rek seen leen fa. Ñu ngi jàppale dëkk bi, ñu ngi jàppale ñi nga xam ne néew gi doon lañ ci dëkk bi. Tey liggéey bi gën a am solo mooy liggéey boo xam ne bu ko ñu ko liggéeyee jullit yépp ñoo koy ànd di ko jariñoo, ak liggéey boo xamante ne bii tamit dañuy fekk nit ci biir këram dimbale ko ca la nga xam ne moom moo teew ci moom, li nga xam ne moom la gën a itte woon dimbale ko ci loolu. Kenn ku ne ci dëkk bi boo fi dëkkee xam nga ko. Kon liggéey boobu nag am mbootaay la rek di ñoo xam ne ñi dañoo jël seen bopp tay la ko suñu borom subhanahu wa taala ngir liggéeyal jullit yi. Ku mu neex nga mën cee bokk. Kon léegi noo ngi ñaan jullit yépp ñooñu ñëpp tàllal leen loxo, ndax li ñuy liggéey ko ñun ñëpp noo ko bokk. Ña ngi ca hôpital ya, ña ngi ca dispensaire ya, ña ngi ca yoon ya, ña ngi ca ndox ya, ña ngi ca paj ma, ña ngi ca biir daara ya ci mbaare ña ko itoo, ña ngi ca biir néew këri néew ji doole yi, ña ngi ca yoon ya. Loolu lépp gis nañ ko fi. Màggal Tuubaa daaw kenn ku ne gis na ne bu fekkantoon ne waa Tuubaa ca kanam dugaluñu woon seen loxo ci biir màggal gi, kon màggal gi dana sooxe lool, ndax booba ci biir nawet bi la, te ragal naa ren jiit lay gën a dugg ci biir nawet bi. Ndox mi nekk ci biir dëkk bi bari fa lool, oto mënut a jàll dara, ñu mang ndox mi sotti fa suuf ba oto bu ne mën a jëm fa nga bëgg a dem. Liggéey boobu nag ñun ñëpp na ko bokk, waaye mu rawaateeg ñu koy liggéeyal kii nga xam ne bii ak dëkk bu tedd bii nga xam ne mooy Tuubaa, dëkk bii nga xam ne mooy dëkku Seexal Xadiim bi nga xam ne daf dañ wër fu mu jaamoo boroom subhaanahu wa taala wéet fa, ñu di ko liggéey ci dëkk bii. Kon defe naa ne Seexal Xadiim képp kuy liggéey dëgg la, fu nit liggéey ci liggéey bu baax baax na, waaye liggéeyal ko Seexal Xadiim nag moom melut ne beneen liggéey. Kon loolu niñ ko tasaaree ci biir dëkk bi, ci gox goxaan yi ba génn réew mi, fu yépp boo xam nit nekk na fa war na cee def loxoom bu baax. Bu ñu koy laaj mu seet góorgóorlu la ñuy laaj ñu di góorgóorlu, ndax duñ ci forcer kenn, du ci liggéey coobare rek la. Waaye ñu xam nag njariñ li ne ci biir Ak ñoom seenu taxawaay, ñooñu war nañ leen a jàppale bu baax a baax. Waaye rawaati nag ñii nga xam ne tey bii ñoom lañu Yàlla suñu borom def ci bopp dëkk bi, muy li ñuy wax mairie bi, nga xam ne maanaam diggante li ñuy fay ci dëkk ba yépp ci kees googu lay dugg. Ñooñu war na wut budget bu baax a baax a baax ci biir, jagleel ko ñooñu, ndax ñooñu seenu liggéey naax saay wax dëgg Yàlla seen njariñ ñépp a ko gis. Kon loolu moo doon li nga xamante ne bii war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax. Nuy ñaan borom subhanahu wa taala mu nangu seen liggéey, nangu képp koo xam ne kii def na ci loxo, mu nangu liggéeyam bu ëllëgee nu dëkk ak Seexal Xadim fa nga xam ne moom la dëkk. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في الدارين.